Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina stafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayidi wa habibi Abil Qasimi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di jaarale nuyoo boobu ak ziyaare boobu ci loxo Sëriñ Alioune Guèye mi nga xam ne moom mooy sababu jataay bi. Di ko nuyu lool, di ko ziyaara, di bëgg lool ci teew gi ma teew ci jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax yiw rek la may jural incha Allah. Fii moom ku fi Yàlla baaxee nga teewe ko, yiwu bari nga fi mën a jële. Di bëggaat itam ci liñ ma ci boole, ndax jataay bu mel nii ab jullit war na ko mën a dégg, amal ko jot ñëw taataan ci leer yi fiy jóge. Waaye su ci boolee nag ràññee ak teewaayam, jox ko ci cër, loolu beneen cant la laaj. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci teewe jataay bi. Oustaz Ibrahima Faye wax na dëgg, maa ngi sant Yàlla parce que dafa mel ni am na ñu ma bëgg a ñu ma commencé comprendre léegi. Mooy bi ma waxee ne joxuñu la tem, man loolu daal moo ma gënal, ndax fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla ñu lay jox tem ngay respecté ay chronologique, ay pédagogique, ay tombe 1, tombe A, B. Loolu man defe naa am na leneen lu ma mën a jëriñ jullit ñi te du jaare foofu. Mooy dama bari lu ma fekke, maa ngi sant Yàlla, fekke naa lu bari loo xam ne yii dama ciy bokk, yii duma ci bokk, waaye dama koy teewlu, xam fa mu jaar, xam fa mu mujj, xam bu ci ay gàllankoor amee lu tax gàllankoor yi, xam gàllankoor yooyu bu loolu amaatoon nu ñuy def ba moytu ko. Loolu laa jaar yu bëree bëri yoo xam ne dama ne est-ce que du léegi moom ma jéem rek benn yoon fu ñu ma wooweeti occasion bu ma am rek ma wax ci loolu ba xam. Kon loolu incha Allah moo tax man ñëw defuma conférence, damay waxtaan ak yéen, dama bëgg ñu waxtaan. Waxtaan woowu maa ngi koy tàmbalee ci jataayu tey bi. Ñu baal ma nag ak gandu yewi ay bëy, waaye man maa ngi ñaan ñu soppi doxalin bii, parce que fii kenn mënu fee saxalee ku mokkal ak ku mokkulut, ndax ñun ñi ëpp ci ñi fi teew nii bi xale yi jàng dégg gi dong lañ ci am. Buñ yàqee duñ ko xam, buñ gàggee duñ ko xam, duñ leen mën a gàgganti. Kon du ñun ñoo mën a wax ndax xale yi mokkal nañ wala mokkut. Kon jaruloon indi fii sikki ne ku ne xale yi bi ñuy laata ñëw fii fu ne jaar nañ fa, ki leen doon jàngal wàcc tari nañ ci moom ay yoon yoon yoon, wut na beneen ustaas mu déglu leen ay yoon yoon. Kon loolu réglé woon nañ ko ba pare, te ñi ko réglé ñoo ko mënoon réglé, ñun mënuñ ko réglé ndax ñun li ñuy wax xamuñ ci tus. Kon fii occasion dong la woon bàyyi leen ñu tiitaru. Waaw, benn occasion dong la mooy bàyyi xale yi ñu tiitaru. Waruñ leen war a dugal ci benn contexte, benn contrainte boo xam ne dañ ciy yégee ne man de wax dëgg Yàlla li ñu bëggoon ma def ko defuma ko ndax juum naa fii juum na. Waruñ leen woon def loolu, waruñ leen koo def. Dañ leen waroon a bàyyi ñu tànneel seen bopp fi ñu bëgg a tiitaroo ñu tiitaru ba mu neex leen, parce que bisu tiitaru dong la. Loolu mooy observation boo xam ne maa ngi ñaan bu benn yoon ñu bañ ko cee boole. Bu benn yoon bu ñëwee fii, xoolal xale bi njëkk a jàng, bi mu jàngee ba kii tiitaru bi mu bëggoon amu ko, mu ne bàyyi leen ma ñaan ndax mu mën a tiitaru. Loolu la soxla, dañ ko waroon bàyyi mu tiitaru ci alxuraan ji, duñ ci xam tur mu tari ba mu neex, waaw, ba xolam sedd mu bëgg ñu bëgg. Li ñu def nii daal maa ngi ñaan benn yoon bu ñu ko def. Ñaareel bi mooy ci waxtaan wi ba tey mooy il faut ñu xam liñ bëgg mooy lan. Il faut ñu xam ñun jullit nekk jullit mooy lan. Buñ nekkee jullit liñ bëgg mooy lan. Ñun ñëpp nangu nañ ne borom bi moo ñu bind, ñun ñëpp nangu nañ ne moo ñu fi indi, ñun ñëpp nangu na ne am na lu tax mu indi ñu fi. Loolu mu tax ñu indi ñu fi, Jàppale nañ pour ñu man ko. Mu wax ko, mu ne yonent yi, lii dong nga tax ma yónni leen, mooy ñu jàngal leen, yar leen. Yàlla nee na yonent yi ñaar dong nga tax mu yónni leen, mooy ñu ñëw jàngal ñu, ñëw yar ñu. Loolu wax na ko ci ñeenti béréb ci Alxuraan. Ñetti béréb yépp yar la njëkk a tudd ci jàng. Daa wax ne damaa yónni yonent yi ngir ñu yar leen, jàngal leen. Benn béréb rek la wax ne damaa yónni yonent yi ngir ñuy jàngal leen, yar leen, te loolu ci làmmiñu yonte Yàlla Ibrahima la. Yonte Yàlla Ibrahima moo doon ñaan borom bi mu yónni ci xeetam ab yonent boo xam ne da leen di jàngal, yar leen. Kon yonte Yàlla Ibrahima mënoon naa bañ a xam diggante yar ak jàng lu ci ëpp njariñ. Xëy na loo tax mu jiital njàng. Mais Yàlla mi nga xam ne moom moo yónni yonent yi, xam li tax mu yónni leen, bi muy tegale yonent bi, yar la njëkk ci jàng. Loolu njëkk ñu dégg ci ne kon ñun dañoo war a yaru te jàng. Ñun dañoo war a yaru te jàng. Te bu ñaar yi munta ànd, na yar bi am. Kon loolu moom dañ ko war a sóoraale moom, ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne yonente yi dañoo bëgg ñu yaru te jàng. Léegi nag mu des ñu laaj lu tax ñu war a jàng. Sant gi ñu sant ñu jàng, ban rapport la am ak liñ bëgg ñu def ko ci kaw suuf si? Sant gi ñu sant ñu yaru, ban rapport la am ak liñ bëgg ñu def ko ci kaw suuf si? Loolu tam dañ ko war a laaj te dañ ko war a xam. Fii dañu fee indi ngir ñu defar ko, defar kaw suuf. Wa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Man maa leen bind ci suuf si, dama bëgg ngeen tabax ko. Kan moo mën a tabax suuf? Mooy citoyen bu baax. Kan mooy citoyen bu baax? Lan mooy tabax suuf d'abord? Tabax suuf mooy nga jëlee dëkk bi ci tey, yóbbu ko ci suba gu gën tey. Tabax kaw suuf ci jamono ju nekk mooy nga jëlee dëkk bi ci tey, yóbbu ko ci suba gu gën tey. Soo jëlee dëkk bi tey, yóbbu ko ci suba gu tey gën, tu n'as rien fait. Soo jëlee dëkk bi ci tey, yóbbu ko ci dëkk go suba goo xam ne mook tey yam, ça n'a rien représenté wu dara. Te loolu bañ amee indépendance ba léegi ci lañ nekk. Suba guñ dëgg ma rek, buñ ci àggee, suba googu mel ni tey wala mu gën wala démb gën ko. Kon ñun moom duggaguñ ci liggéey bi. Léegi nan la ñuy def ba mën a àgg ci suba gu gën tey? Ngeen baal ma, ñu déglu, ñu déglu wante, nañ déglu wante. Li may wax ni bëgg naa ñu déglu ko, parce que dafa dem mel ni mbir la moo xam ne bu ñu ko réglé danañu jàppale ci liñ bëgg a def. Lan mooy sartu jóge ci tey yóbbu ko ci suba gu gën tey? Lan mooy sart bi? Suba amut. Waaw góor, day ko suba amagul, ñu ngi ci tey lañ nekk. Suba bu amee rek, ci suñ xel mi la nekk. Bu suba amee rek, suñ xel mi la nekk. Suñ xel mi la nekk ci ñaari forme. Forme bi mooy photo biñ photo suba, photo biñ photo suba ñun, c'est-à-dire maquette biñ amal suba. Suba gi ñu bëgg mu gën tey, ban photo lañ ko jox? Est-ce que photo bi photo bu nuroog tey la wala bu gën a rafet tey? Loolu il faut que ñu régler ko. Sinon suñ àggee ci suba, duñu am suba gu gën tey, ndax photo bi ñu réalisé du photo bu gën tey. Donc foog ñu photo suba photo gu gën tey. Muy benn photo baa ngi nii, ñun ñëpp gis nañ ko, xam ne bii photo ku ko réalisé mu gën tey, ndax moo gën a rafet tey. Mu des nag Beneen dimension mooy jomu réaliser ko, parce que du automatique. Boo photo woon photo bi gën a rafet ci photo yi ci suba, te amuloo jomu réaliser ko, soo àggee ci suba itam ni suba ni tey mel, ni tey rek lay mel, parce que amuloo jomu réaliser photo bu rafet bi nga yor. Kon dem ci suba gu gën tey, ñaari charte rek la am. Dem ci suba gu gën tey, ñaari charte dong la am: photo suba gu gën tey, am jomu réaliser suba gu gën tey kese. Ñaar yooyu nag, photo suba gu gën tey, xel mu rafet moo koy def. Photo suba gu gën tey, te tey te suba àgguguñ ci, ku ñaw xel moo ko man. Waaye réaliser suba gu gën tey, ku am joma ko man. Kon yonent yi liñ bëgg ñu am ko ñaar dong la: xam ak jom kese. Xam jàng koy maye, jom jaar ci ay jafe-jafe koy maye. Xam nag mi nga xam ne mooy xel mu rafet. Li tax daara am solo mooy xel mu rafet, mooy xel mu alquran niit. Xel su ko alquran niitul, lu mu rafet rafet, bu àggee ci suba du àgg gannaaw suba. Li may wax bàyyi, li may wax ñor na ma de. Waaw. Xel mu neex mooy xel mu wax yu nit watu ni làmp ampoule bii wala jant bi soogul, ni jant bi nekkee lu munta ñàkk ngir ñuy gisante nii. Ñu ngi gisante ñun ñëpp, ay njàccaar la ñuy tudd, mais njàccaar relativement, relatif ci au soleil. Ay njàccaar lañ bëccëg. Bu jant bi sowoon léegi te weer fekkut, làmp amut, kenn du gisati morom. Pourtant ñun ñëpp ami bët, parce que gisu bët dafa laaj lumière, dafa laaj jant wala làmp. Ni nga xamee ne gisu bët munta ñàkk am lumière ngir gis, noonu la xel mënta ñàkkee wax yu pour gis. Moo tax xel bu ko wax yu niitalu du dem fenn. Problème bi ba problème jeex mooy dañoo amee xel yu wax yu niitalul. Moo tax dañuy làmbatu rek. Ñu ngi mel ni ku wër ab garab. Dañuy wër garab, dañuy dem ba yàgg duñu xam ku njëkkoon a départ, parce que amuñ référence. Kon suñ bëggee am xel mu rafet, dañuy jàng alquran. Pourtant loolu neex ngeen koo xamal, neex ngeen koo jàngal, ndax am na fii ñoo xam ne gëmuñu alquran, waaye gëm nañ ne day neexal xel. Ñaata yoon ngeen di dégg way jur wu ne nañ ko yóbbu ca daara ji ndax xel mu ubbeeku? Ñaata yoon nga xam ne moom doomam ñëw ci daara ji pour jàng xa daa ñëw pour mën a xel mi neex mu jàngi tubaab, parce que pour moom teraanga ji mu yéene doomam, alxuraan mënu koo jox doomam, tubaab bee ko ko mën a jox. Waaye tubaab bi nag mënut a neexal xel, kon nañ ko jox ustaas, ustaas neexal xel mi mu jàng tubaab. Du loolu la ñuy def ñun ñëpp? Ñun ñëpp noonu la ñuy def, wala boog ñu bëri ci ñun noonu la ñuy def. Wax nañ dëgg, parce que alxuraan day neexal xel. Kon alxuraan mooy neexal xel. Kon gis suba gis bu rafet, photo suba photo bu rafet, ku jàngul alxuraan munu ko. Mu des nag jom ji. Jom ji nag mooy problème bi, puisque jom waare du ko jox nit. Bis bu set nga gis benn waajur wuy wéet ak doom: yow bu xale yi ngay àndal doo seen nawle, doo seen morom, yow say waajur ay gelwaar lañ, sa maama defoon nii, maam defoon. Waaye feeg jaxasowul xale yi, xale yi di ko napp, muy nappanteem, ab buqat ngay am. Loo wax wax buqat ngay am. Loo wax wax bu génnee ci mbedd mi, xale bi gën a yambare bu ko laalee mu daw. Moo tax jom waare du ko joxe. Jom yàgg a jaar ci jafe-jafe moo koy joxe. Jom yàgg a jaar ci jafe-jafe moo koy joxe. Jom défier jafe-jafe moo koy joxe. Ku la gën a mën a jaar ci jafe-jafe moo la ëpp jom. Moo tax bokk na ci li koor di joxe, ndax défi ba défi jeex, défi sa biir ak sa sexe moo ci gën a jafe. Défi sa biir, li ma ci jublu mooy xiif lool, gis loo mën a lekk te kenn doxul ak sa diggante ak moom, Sa diina wala sa ngor tax laal loo ko, comme ni jullit yi def bu weeru koor jotee, yendoo woor ba ngoon, xiif lool, mar lool, seen congélateur yi fees dell la lekk te duñ ko laal. Loolu ku ko yàgg a def, loo bëggatee bàyyi, bàyyi ko. Ndax ku sañ a daga, ku mën a am fitu bàyyi lu ko lew, bu ca jógee duutu jël lu ko lewati. Moo tax jullit du détourner ay fonds, du ko détourner, jombale na ko boppam, parce que jàng na bañ a détourner ba pare, jàng na ko ci li lew ba pare, jàng na ko ci li dagan ba pare. Kon défier sa biir bi day joxe jom, défier sa sexe day joxe sa jom. Li ma jublu ci défier sexe mooy mat góor, mat mu kàllaf, soxla li mu kàllaf mu góor di soxla, am ku mu ko mën siqal ba pare, takk tubéyam, lànk ne du ko def fu law fu daganut. Loolu ku ko yàgg a def, loo bëggatee bàyyi mën nga ko bàyyi. Soo gisee yambar yi bëri ci dëkk bi, xale yu góor yi ba ñu naree caay-caay lañ commencé wàcc seen tubéy yi. Booba lañ nar a nekk ay yambar. Waaw, booba lañ xam ne duñ takk seen tubéy yi. Te ku munta takk sa tubéy doo mën a tekki dara, doo sumb dara ba mu egg. Te loo ne da nga ko bàyyi, doo ko mën a bàyyi. Li ma leen di wax nii lu garaaw laa leen di wax. Yonent Yàlla Yuusuf, 7 atu kaso lañ ko tëj. Mu génn, mu am occasion génn, ndax am na gént gum firil buur bi, te buur bi xam na li Yuusuf wax, xam na ne problème bi mu amoon Yuusuf mën na ko régler. Mu ne waa ji demal ne ko mu génn, dañ koo soxla. Ñu wax yonent Yàlla Yuusuf ne ko buur nee na nga ñëw. Mu ne ko demal ne buur, demal ne buur. Ngeen baal ma nag, moom tàngoor yi moom bu ñëwee njaayeen yi dañuy naan rek. Yonent Yàlla Yuusuf ne ko demal ne buur, man fii dugaluma fi sama bopp, dafa am ay jigéen yu comploté woon tuumaal ma, te nag kaso bi du méttee méttee métti ba ma génnee fi n'importe quoi, parce que tuuma boobu buñ ko teggiwul, ëllëg si biir responsabilité buñ ma jox, su ma ci juumee dañ naan xamoon na ko, am yamar ma sa nekk. Te loolu du ma arrangé, du arrangé état bi. Damaa bëgg su fekkee da ngeen maa soxla te muy dëgg, ñu lijjanti loolu ba mu leer, ba bu ëllëgee kenn du ma tuumaal leneen. Sinon ngeen bàyyi ma ma dee ci kaso bi. Muy leçon de bonne gouvernance. Bonne gouvernance dëgg ngu noonu. Fii suñu dëkk bii bari na kuñ fi tëj 3 weer rek mu problème la yëpp, muy génn rek la génn rek. Lan moo tax Yuusuf man loolu? Lu tax Yuusuf man loolu? Fan la Yuusuf jële jom jooju? Fan la ko jële? Mooy dafa def lu gën a métti loolu, dafa def lu gën a métti kaso, dafa jaar fu gën a métti kaso. Foofu mooy fan? Mooy mat góor, wér cëng, lépp li góor di yëg mu yëg ko, dajeeg jigéen ju ko mat seytaane, jigéen ji di ubbi di tëj, di ubbi di tëj ba ñu wéet ñoom ñaar dong, kenn wéttaliwu leen. Soxna si woo ko ci boppam. Loolu métti na foofu. Foofu yaa am na problème de. Soxna ne ko acca, ñëwal ci liggéey bi. Hayti lak. Yàlla ne attention hein, Youssouf li mu def yombul de, puisque Youssouf ni soxna si ni mu marqué woon soxna si la soxna si marqué woon Youssouf. Ah non, non, c'est pas parce que Youssouf dafa seexlu woon ndaw si wala xemme mu ko, non, da koo xemme moom carrément. Kon mérite bi nekkul ci foofu. Ñoom du tëggew amuñ, wuute wuñ tëggiin, wuute wuñ tëggiin ba soxna si mën a wan ko woote ci giraawaali googu, moom mu bañ. Xam nga lu ñu wute? Ay kilifa lañu wute. Soxna si dafa am kilifa gum mën a nëbbu te yonent Yàlla Yuusuf amu ko. Soxna si ba muy ubbi di tëj, di ubbi di tëj ba àgg ci néegu biiram bi la ko wóoroon ne kenn dong la bañoon mu xeeb ko, mooy borom këram, te gisatu ko, mu libre. Moo tax li wolof yi wax daan weet gore, wettali ko gore di wérut ku weet gore di.
Kenn dong ngay gore mooy ku dul wéet. Kenn dong dul wéet mooy ki gëm Yàlla. Loolu moo tax bi soxna si wooyee Yuusuf ci mooy Yàlla, Yuusuf def ko ne sa problème moo réglé, mais man sama bos réglé gul, puisque yow ki nga doon nëbb gisatu la, man nag ki ma doon nëbb ngi nii. Law laa an raa mi ngi nii. Moo tax ñoom ñaar seen mérite nekkul ci seen jëmm yi, ci seen kilifa yi la nekk. Ku la gën kilifa la gën. Kon yonent Yàlla Yuusuf, gëm Yàlla goo ko may mu défier sexam ba mat góor, yëg li góor di yëg, dajeeg jigéen ju ko mat seytaane, ngëm Yàlla am tax ko mu maîtriser sexam ba jaalowul. Loolu moo ko may jom joo xam ne lu mu bëggatee bàyyi bàyyi ko. Moo tax bu defoon 100 ci kaso bi du cali. Kon loolu mooy jom ji. Kon jullit bi su bëggee def li ko Yàlla sant ci kaw suuf, te mooy tabax suuf, te mooy jële dëkk bi ci tey ci yóbbu ko ci suba gu gën tey, fokk mu foto suba foto gu gën tey. Te loolu mënu koo def su xelam neexut, te xelam du neex bu ko wax yu niitalul. Waaye bu ca yemee du sotti. Il faut mu am jomu réaliser suba kooku. Jom jooju nag yàgg a jaar ci jafe-jafe moo ko koy may. Jom mooy yar. Ñaar yi yëpp nag la daara doon def. Jaara da daan neexal xel, yar jom. Léegi nag jafe-jafe bi ñu am te yéen yëpp ngeen war ko sóoraale mooy daara continuer na di defar xel, mais yaratul jom, parce que taalibe yi kenn yaru leen. Moo tax yéen soxna yi seen sasa ngi door a door. Suñu doom yi tare alxuraan léegi seen jaanu baay wàcc na, mais yéen seen jaan tàmbali na. Alxuraan du sëy, alxuraan matul sëy, mun sa sëy. Alxuraan kese du sëy. Bu ngeen bëggee dimbale seen doom yi, def leen leen ay jabar. Mooy nañ mën li ngeen man, nañ mën a togg, nañ mën a fóot, nañ mokk pooj. Loolu daara ji mënu ko def ci ñoom, yéen ñi ñeen ko def. Su ngeen ko defut, fu ñu dem danañ dellu si, parce que alxuraan kese kese benn góor soxlawu ko. Benn góor soxlawu ko. Am na ñu doon soob naan man ku mokkal rek laa bëgg, waaye dañ doon fen dong. Bañ demee gis ne xale bi mokkal dong la def, dañ koo delloo seeni mbokk. Ah, dañ doon fen dong. Ah, man kay naa am ko mokkal rek, mokkal dew. Xale yaa ngi ne mokkal nañ, jël leen. Il faut ngeen def leen ay soxna, il faut ñu jàng liggéey, il faut ñu fóot bale, il faut ñu woyof. Buñ jàpp ne alxuraan ji tax na leen egg fenn, sinon dañuy defe ne ñoom li ñu waroon, li leen waroon wàcc war def nañ ko, mokkal nañ alxuraan, ay malaaka lañ. Du ngeen ay malaaka. Attention, dem leen ngeen jàngi bale ak fóot, dem leen jàngi boole ak fóot ak mokk poj, mokk poj. Non, c'est vrai, bu leen leen jaay seen alxuraan, bu ngeen ko jaayee seen jëkkër yi da ngeen ñibbisi de. Loolu kon mooy yar bi. Yar bi mënut a ñàkk. Yar bi il faut ngeen sóoraale ko soxna, il faut ngeen jàppale seen doom yi. Jafe-jafe boobu feeñ na ci dëkk bi léegi. Xale yu bëri yu mokkale ci alxuraan ci daara ji seen mënuñoo sëy, sëy nañ ñibbisi. Loolu dara jaru ko. Loolu ñàkk jàng sax alxuraan sax ko gën. Loolu ñàkk jàng alxuraan sax moo ko gën. Ñàkk koo mokkal laa bëgg a wax. Jàng sax ba fer ji mën a julli te mën a sëy moo gën mokkal alxuraan te mënuloo sëy, parce que sëy lañ leen sant. Jàng alxuraan du farata ci yéen ñëpp, te sëy farata la ci yéen ñëpp. Il faut faire très attention, bu leen jaxase pédale yi. Il faut faire très attention. Daara ji moom daana yar, daana jàngale. Problème bi am léegi nag mooy xeetu daara yi am léegi te jamono indi ko, parce que neexatu la boole ci daara yi léegi, neexatu la boole yar ak jàng. Mais nañ jël yalwaan. Yalwaan mi nga xam ne daara yu bari bàyyi nañ ko, te loolu tam kenn du leen ko sikke. Bismillah. Yalwaan bi daara yu bari bàyyi nañ ko. Am na ñuy liggéey pour daara yëpp bàyyi ko. Alxuraan mën nañ ko jàng te doo yalwaan, mais yalwaan itam am na lu mu doon def ci dëkk bi, am lu mu doon def ci nekk ci taalibe bi. Est-ce que li yalwaan mi doon def ci taalibe bi Am nañ leneen lu ko wuutu ci taalibe bi. Loolu yéen ñi am daara, il faut ngeen def ci séminaire. Il faut ngeen def ci séminaire, xool ba xam alwaan, yalwaan mi ñu bàyyi, est-ce que li yalwaan mi doon jariñ taalibe bi, am nañ ci daara ji leneen luy jariñ taalibe bi? Loolu yalwaan mi daana dindi rëy ci taalibe bi. Yalwaan mi daana dindi rëy ci taalibe bi. Ndax nekk sa kër baay, dépasse am doy sëkk, ngay añ di reer di ndékki di njoganalu, di lekk lu la neex. Léeg-léeg sax añ bi sotti, nga ne man bëgguma langam, ñu ne kon xaaral ba ngoon ñu kii, wala xaaral ñoom diw ñu ñoom nangam lañ togg. Nga jóge sa kër baay ñëw ci daara ji, añ jot, sëriñ daara bi amul lum la jox, parce que diggewuloon na yow loolu. Jàngal jàngal la la digge woon, diggalu leen jox la añ. Loolu contrat bi loolu bokku ci woon. Léegi man awma loo añee, li ma am akas néew sama doom yi laa koy jox, te xëy sax doyu leen. Léegi lu tee bu añ jotee nga wër ci kër yi rek ndànk rek, nga dox ndànk rek dem ci kër yi ne laara bi laaraan, ñu sarax leen la fa desoon ci añ ba, parce que ñu bëri dinañ desal añ. Bu ko dee boo ci boolee xooñ bi daanaka day saafara ba nga wër laara bi laaraan. Bu ko defee ñu boole ak seen doom yi, ñu ñëw di la ŋóobi, bu ñu lay sarax di la ŋóobi, amal am xooñ la, xooñ la, maa ko desal am. Loolu kër gi nga dem, doom ji loolu lay wax, doom ji la ñuy sarax bi mu jox la pour wan baay bi day tiitaru ci doom ji lay tiitu pour wan ko ne gis nga kii am na baay, mais baay mënu ko yor, yow nag maa la mën a yor, demal sarax. Mu ñëw di la ŋóobi, nga sotti sa bool muñ, boole ceeb, maafe, domada, njobe ni ba déggul, léeg-léeg sax laaxu caxat, léeg-léeg sax laaxu soow. Ñun ci saalu ca kaw ga dañ daan boole laaxu soow ak dëxin. Di dajale rek, te nag doo ko mos. Muy beneen exercice. Exercice bu njëkk bi mooy toroxlu gi, mooy dem yalwaanu, yalwaanu bàyyi koo xam ne sa bàyyi ko pour dépense. Mais ñaareel exercice bi mooy di yalwaan di denc te doo ko laal ba dem ci daara ji. Sëriñ bi napp la ne la boo ko laalee da ngay dee, fii ay dëmm ñoo fi nekk. Te boo pelamtu, ñu tuddee ko pelamtu. Pelamtu mooy bu ko laal, da ngay xaar ba ma léemu ko, parce que fii ñuy tooñ bari na fii, boo fi dee nag sa affaire la. Waxul dëgg, day bañ nga lekk ko bala nga ñëw, te moom tam da cee bëgg a mos. Maa ngi yàq secret sëriñ daara yi de, mais loolu xewi na léegi, moo tax su ma neexee wax xewi na. Ngay yalwaan doo ko mos, xiif lool ba ñëw ci daara ji. Muy ñaari exercice. Jom ji, rëy gi dañ na, ñàkk jom gi dañ na, ndax léegi loo bëggatee bàyyi mën nga ko bàyyi. Yaa ngi nii yalwaan loo xam ne bañ la koy sarax kenn fekkewu ko, te doo ko laal. Mu neex lool nga bàyyi ko ba ñëw ci daara ji. Ñetteelu exercice bi mooy ñu sotti ko ci benn bool, ñun ñëpp ñu yalwaanoon ñëpp, ñi yalwaanoon ñu neex ak ñi yalwaanoon ñu naqareek, ñëpp benn bool bi. Ñun ñëpp ñu tiim ko di tibb, te kenn du xool morom bi li muy tibb. Amuloo droit naan yaa maa gën a woomal, parce que am na ñoo taalibe yoo xam ne dañu am chance, dañu am ndey daara yu baax, ñu jox leen tibbal leen bool yi. Ñooñu du tax bu ñëwee ci daara ji ñu am seen boolu bopp de. Bool bi ñëpp di lekk ci lañ koy def, ñëpp di lekk, te amuloo droit naan ko maa la gënoon a duun yalwaan, amuloo droit. Siis dañ, siis dañ, ñu dindi ci yow siis. Xoolal taalibe bi bu génnee ci daara rëy moom du ko defati. Taalibe bi bu xëyee jógee ci daara ji lu mu bëggatee bàyyi, bàyyi ko. Taalibe bi bu jógee ci daara ji lu mu amate mën koo bokk ak bokkam. Du kooku lañ doon seet. Problème bi ñu am ci dëkk bi yëpp mooy ñi ñàkk ñett yi. Problème bi ñu am ci dëkk bi yëpp mooy ñi ñàkk ñett yi, mooy ñi rëy a rëy a rëy ba dof, xamadi, kuñ gis def ne moo la gën. Ak ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda, ñàkk fayda, yambare yambare ba lu nekk mën na leen yendal fu nekk. Ak ñoo xam ne duñu nangoo bokk ak kenn lenn. Loolu da nga fi nekk, loolu la daara ji doon dindi ci taalibe. Est-ce que léegi am na lu ko dindi ci daara bi? Est-ce que am na lu dindi loolu ci daara ji? Seetil de, seet leen ko. Il faut ngeen gës ko, ah, il faut ngeen gëstu loolu. Kon loolu moo tënk li ma bëggoon wax ci importance daara. Kon importance daara kenn weranteetu ko, te li ciy firnde dama koy wax, xaw ma beneen réew, waaye fii ci Sénégal moom ñi jàng daara ji ñoo tabax dëkk bi.
Xaw ma beneen. Waaw, majorité bi da ngay lang, parce que booy demee da ngay complexé, takk jabaru tubaab, say mbokk ñàkk la, sa diine ñàkk la. Doomu daara yi dem ngay dem dellu si waat. Ñi demul itam fii ñoo ko tabax, ñoo tabax école bi. Gis nga ni mu ngi nii. An ban ana beneen école bu dul daara ji bu mën a tabax école bi mel ni tabax fi jàkk ji mel ni, te boo amee doom amuloo loo fay, mu dimbale la ba sarax la nga. Foofu laay daanee la nag. Foofu itam nag ñun foog ñu waxtaan ci, foog ñu waxtaan, parce que nit tam mënut a bëgg dara ak safaan ba. Ñun ñoo tànn jàngal suñu doom yi alquran, ndax ñun ñoo yëg ne ci Sénégal soxla pour mu tafar ko, alquran la mën a jàng, ndax alquran ji dana rafetal xelam, alquran ji dana ko may jom. Ñu jël suñ doom indi ko ci daara ji. Kon ñun ñépp a soxla suñ doom jàng alquran, waaye li ñu sóoraalewul mooy kiy jàngal suñ doom bi alxuraan, moom alxuraan dong la yor, te am na soxna, am doom, war a joxe añ, war a joxe reer, war a wut fu mu dëkk, war a fay ndox, war a fay courant. Est-ce que ñun bi ñuy indi suñ doom ji sóoraale nañ doon? Te duñ bëgg fu ñu dem ci dëkk bi gis ko. Fii ne boo fi jàngale alxuraan te xew wu dem ñu gis ñu ne ah, kii di jàngalewul dara, xale yi bàyyi ci daara ñëw taxawal fi. Su fekkee ñun dañoo bëgg kiy jàngale alxuraan du bouger, ndax mën a wéet ak xale yi jàngale, war nañ koo féete fi munta féete boppam. Loolu moo logique, mooy ñu taxawu ko ci dundam, taxawu ci koddam, taxawu ko ci soxlaam yépp, mu mën a féex jàng. Loolu moo yanu maanaa. Liñ bëgg a def nii yanuwul maanaa. Liñ bëgg a def nii tricherie la, tricherie. Ñu bari ci ñun dañooy tiitaru, bëgg a tiitaru dong nga tax ñu indi seen doom yi ci daara ji, waaye bëgguñ ñu jàng alxuraan, ndax li loolu di jar danguñ koo joxe. Ku ci dugal sa doom école, luñ la laaj nga joxe ko, waaye boo ñëwee ci daara ji, buñ la fayee ko ñaari yoon rek nga commencé na ustaas bi nag mu daa bëgg xaalis trop. Et c'est parce que da ngaa jàpp ne daara ji soxlawul fay xaalis. Loolu wérul. Kon suñu bëggee li ñuy sumb ñu sottal ko, nañu sérieux. Sérieux mooy lan? Mooy nañu jëfee ni ñuy waxee. Ñun foog suñ doom jàng alxuraan, ñun nañ taxawu ñuy jàng alxuraan ba ñu am jotu jàngale alxuraan. Internat yi métti na trop, dëgg la, am na ñu ci am ñu ci Yàlla defal sutura ñuy réaliser, mais ñi ci ëpp sonn nañ trop, parce que daanaka boo ko ubbee, sa bépp mbokk bu bëggoon a tiitaru ci doomam maa ngi internat, dana ko indi, dana lijjanti ba am inscription bi, dana ko lijjanti. Mën na lijjanti sax 2 weer yëpp, mais ca lay yem. Yàlla bu mu fekk ne xale bi neex xel, commencé di évoluer, sëriñ daara bi di ko jàngal, xam ne kii ku ko jàppale balaa 3 at 4 at mu mokkal, baayam lank na du ko fayal ak yaayam. Est-ce que yow da nga ko ñemee génne daara ji? Doo ko ñemee, doo ko ñeme. Xam nga jooju daaru yàqu na, parce que bët du yenu, mais xam na lu boppam attan. Daara ji ku fi fanaan si tey da nga reer. Taalibe bu fanaan si dana reer tey, te yow bi nga koy indi indiwaale wa reer. Loolu yanul maanaa. Il faut ñun wax lu yanu maanaa. Kon li may ñaan mooy nañu dem jusqu'au bout, nañu organiser parents d'élèves yi ni ko école yi defee, nañu ko defee. Jar na sax ñu créer ay tontine, parents d'élèves yi créer ay tontine di ko jàppalee parents d'élèves yi munta attanul seen pay, ñuy fay ba nga xam ne école bi moom benn retard du fi am. Loolu mën naa nekk. Ñun parents d'élèves yi mën nañoo daje def benn mbootaay, xamante nañ, tanewante nañ, te itam ku tappale danañ ko xam, te ki tappale ustaas bi du ko ko mën a wax, mais ñun mën nañ ko ko wax. Bu ñu gisee parent d'élève boo xam ne wóor nañu ne mën naa fayal doomam muy naxasaale, ñu ne ko: "Sëñ bi, sérieux, lii ngay def jaaduwul, parce que kii ñun ñoo tere mu dox yi soxlaam." Kon ñu ko defee ñu cotiser weer wu dee, ñun ñëpp, bu leen neexee sax cotisation yi jaare ci yéen.
Bu la neexee, xam naa yenn ustaas yi moom duñ ko nangu, parce que ñoom itam yéen dafa am lu ñuy lijjanti yeneen ci yeneen affaire. Affaire daa bëri ay affaire. Bon, mais garaaw li garaaw daal mooy xaw ma lu dul daara. Yàlla suturaal ma itam nag, vraiment ça va très bien. Maa ngi sant Yàlla vraiment vraiment. Sama papa moo gisaatoon danaa ko reyal reyal teeñ. Man daal bi ma xoolee ba xool, xam naa ne feneen fu ma jaaroon fu du daara ji du baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, te sëriñ doomu daara yu bëri ni man lañu mel. Kon li ci des rek mooy ñu déggoo ci waxtaan ci jéem a nuroog jamono. Comme indi nañ fi internat te internat amu fi woon, ñu fexe ba internat yoo mën a continuer. Waaye nii ñu ko bëgg a doxalee nii du sotti. Ku ci xale bu ci jóg itam ubbi internat itam du sotti. Waaw, loolu itam beneen phénomène la, mooy ku ci jàngal ñaari xale ñu mokk rek nga dem ubbi sa internat ba naan ma da nga ki ma borom internat bi damay exploité. Mais pourquoi duñu la exploité te nga exploité sa bàyyi exploité nii ba nga mokkal Alxuraan? Ah, donc loolu itam xale yi bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, toog leen ci daara yi, jàppale sëriñ daara yi ba bis ñëw ngeen am daara. Mais xëy xëy mat ku ko def du sotti. Da ngeen di solal seen bopp, sonal seen dëkkandoo. Internat ñëpp mënuñ ko am. Dem leen ci internat yu mag yi, jàppale ñi ñu ko ñu jàppale leen ba bis ñëw ngeen am seen daara. Loolu laa leen ñaan, Yàlla na ko Yàlla yombale ñëpp. Maa ngi jégalu nag ci ni ma waxee, parce que léegi waxatuma comme conférencier, léegi benn paala bu dëgër fit boo xam ne lu ko neex lay wax. Maa ngi jégalu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.